Le Don King de l'arène, le sauveur de la lutte sénégalaise, dikkaat na ak ñun ci beneen affiche, affiche bu nar a doy waar, diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Hey, combat de l'enfer, combat de l'année, muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale. 5 mars la ñu wax deex. Est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars ndax coow li ci nekk? Combat bi, le combat de tous les dangers, diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéeyante. Reug Reug mu Alaaji Papa Kane, moom mi nga xam ni champion la ca MMA, waaye tamit lutte simple champion la ca, lutte avec frappe champion la ca. Waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès, kookoy doomi Double Less di rakk ci Balla Gaye. Ndaw combat bu doy waar lii. Production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports mu di monsieur Yankhoba Diattara. Neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal. Ansor bu mag bee def loolu mu di 1xBet. Bu dee bitim réew nag pay-per-view lañ koy seet.
Waaw, ñu dem ndeysaan. Diggante Mbul la. Waaw, Doudou Sané ngoog ndeysaan. Mbul ak Doudou Sané la ndeysaan. Waa jërë ngeen jëf mbokki àdduna, mbokki làmb. Maa ngi nuyu sama xarit yi, nuyu Elmo ak Babacar Mbaye, Baka Mbaye sama cadreur bu mag ba. Tey Ibrahima moo fi ne. Duma fàtte waa Activebuzz, ña ngay buzz, mais kenn du waa Gaston Production. Ay ndaanaan lañu ndeysaan. Lamb ju ne am na fi.
Yóbbu sax defu ko. Ay na dem naa ba gisuma kenn. Xaaral bu ma yéegee. Faaw ma
Modou Anta, combat bu garaaw a ngi nii.
Doxalal ma kii.
Ndeysaan noonu la des fois liggéey bi ngay xaw a kaawate, mais massa coono diggante Mbulul ak Doudou Sané. Doudou Sané ak ki nga xamante ne nii mooy Mbul. Doudou Sané ñu ngi koy fomp, daa mel daa niil.
Xool ko ma nga nele, ma nga nele.
Ndeysaan.
Doo ko woo wala yoroon ni.
Ankay am. Am woo.
Am lii waay. Cheikh Omar a ngi nii am carte. Eh kaay kaay carte baa ngi.
Dafa mel arbitre bi wax na ak ñoom ñaar. Seet nañ ñaari mbër yi Ibrahima. Ibrahima seet nañ ñaari mbër ya. Ah, diggante Doudou Sané ak Mbul la.
Xaaral ba combat bi jeex.
Modou Anta, Doudou Sané nag tey am na combat.
Waaw, am na combat, am na client bu sérieux de.
Waaw, am na client bu fere.
Abu doxalal, arbitre sifflé na génn seen diggante.
Dëgg la, arbitre sifflé na génn seen diggante ñoom ñaar. Di wax tey lambu. Lamba ngi nii.
Mbul ca Tiwaawoon.
Mbul ca Tiwaawoon ndeysaan.
Mi ngi doog a bëree Dakar.
Oh waay, xoolal loolu.
Moo ñëwoon fii 25 décembre.
Waaw.
Bi Doudou Sané di bëreeg Boy Mbour.
Dëgg la.
Mu sampal ko ndënd ne ko kaay ñu bëre.
La ilaha illallah.
Doudou daan ko, mu passé ñu démarche combat bi mu taxaw.
Waaw.
Kon Doudou won na ko ne ko ragaluma la.
Dëgg la.
Mbul nag ab doorekat la woon, xaw ma tey.
Ah.
Waaw, ab doorekat li mu am ci kaw bari na de.
Tey kaw bari na.
Doudou Sané moo nekk tay si nga moo ñu woon ginnaaw.
Ndeysaan.
Mbul moom lañ jàkkaar lool. Ndax Mbul day xeex.
Waaw.
Ndax Doudou da koy jàpp.
Da koy jàpp. Xam naa day ah Modou Anta.
Waaw.
Doudou Sané ak Mbul toll nañ ñambari de.
Ah, toll nan ñoom kay fi mu ne nii grand combat bi ëpp leen sax.
Ëpp leen déedéet.
Ñoo grand combat bee tolloo.
Mooy ñoom ak grand combat bi ñoo tolloo. Doudou Sané nag du yàkkam ci bëreem.
Doudou Sané 25 décembre la fi gëj a bëre.
Dëgg la.
Mbul gëj naa bëre digganteem ak Auguste Mbagnick Sène. Da koo dooroon mu daanu, arbitre atte na.
Arbitre wax na ak ñoom ñaar. Xam nga des fois ay ponkal yu toll nii seen combat du yomb.
Waaw, gars yi dañ leen di téye teeyal.
Waaw, dëgg la, parce que dañuy nekk ay cargo.
Dañuy yàggal combat yi.
Dëgg la.
Waaye buñ jaxasoo rek mu neex.
Buñ jaxasoo mu neex.
Bu xeex amee wala bëre. Léegi buntu feeñ.
Léegi buntu feeñ de.
Wallaay ndeysaan.
Bu demee Mbul la sama mënin du ma ko bàyyi, mooy dóor yi ma gars yi xamee.
Waaw.
Dëgg la. Boo xoolee Doudou Sané day yot ba jàpp ko.
Waaw, da koo bëgg a jàpp.
Waaw.
Doudou da koo bëgg a jàpp.
Waaw, Mbul mel na luy dem te demut.
Waaw, Mbul de defagul dara, mi ngi cokkaas.
Mu ngi cokkaas rek.
Doudou ak Mbul. Ana fan lan jëm?
Ana fan lan jëm Modou?
Mbul cokkaas na.
Lamba garaaw.
Wallaay ndeysaan.
Xala bés bi nu mel tey.
Attention rak.
Doy rak waaw.
Seddoo ku.
Waaw.
Laa ilaha illallah. Dooraan na ko mu fayu.
Ba Koor à koor.
Waaw. Dooraan na ko. Fayu na.
Laa ilaha illallah.
Mbul dooraan na ko. Doudou fayu na.
Koor à koor. Waaw, day fayu.
Eh. Mbul dooraan na ko, Doudou fayu na. Arbitre atte na.
Ardo. Doudou Sané dem na ardo de.
Laa ilaha illallah. Ay Mbul mi.
Mbul mi rakkaaju na de.
Ab dof la dof.
Ab doogi doogi la.
Mbula dof. Laa ilaha illa.
Laa ilaha illallah.
Ji góor gëj naa koo gis. Góor gu mat góor sëkk ardo.
Laa ila xoolal Mbul. Xoolal ma Mbul, jëlal ma Mbul Ibrahima.
Jëlal Mbul.
Xoolal ma Mbul.
Ak fu la juma sëkk nag. Xoolal njaabu Mbul bi.
Ponkal muy dire. Laa ilaha illallah. Doudou Sané am na bés.
Fii laa toll di dégg tàcc tàcc ji.
Modou.
Combat bi neex na Iba. Bilaay combat bi neex na.
Combat bi neex na de.
Doudou dem na ardo.
Te Doudou musul ñam ardo bi.
Laay non non.
Ñamagu ko de.
Trois combats lam, trois victoire.
Laa.
Waaye tey dem na ardo de.
Hi. Ana Cheikh Omar.
Après dinañ ko jël.
Waaw. Arbitre sifflé waa na Modou Anta.
Arbitre sifflé waat na. Doudou daa demoon ardo.
Mbul de, Mbul ba du dooraat foofu.
Mbul dafa foofu la bëgg a dooraat. Foofu la bëgg a dooraat moom Mbul. Doudou nag da koo bëgg a jàpp.
Laa ilaha. Da ko bëgg a jàpp.
Boy Niang ñëw na ci làmb ji.
Boy Niang ñëw na.
Balla Gaye ci làmb ji moom it.
Balla Gaye ñëw na.
Ñoom ñaar nag ses bu nice war nañoo daje tey. Nuyoonte saafonte ba tey gisantewuñu.
Saafonte ndeysaan. Dëgg la.
Mbul ak Doudou.
Ba Modou Lo du ñëw.
Ah, moo da xarañ loo mën naa ñëw de.
Tout moment mun naa ñëw.
Mbul ak Doudou.
Mbul ak Doudou ndeysaan Mbul.
Mbul ak Doudou Sané.
Ba léegi ñoom ñaar.
Doudou moo ñëwoon ginnaaw.
Waaw.
Mbul nag na mooy too jël avertissement.
Waaw.
Parce que léegi ñu mi-temps.
Dëgg la.
Te boo jëlee avertissement ngeen mi-temps 5 minutes, 5 minutes moo ci des te bariwut.
Dëgg la.
Laay door na ko. Door nan Mbul mu daanu.
Doudou ko mu daanu.
Door nan Mbul mu daanu.
Da koo remise.
Da koo remise.
Waaw.
Lu ko katab jaan jaan na koy mujjee.
Mbul dafa dóor. Waaw, dafa dóor.
Ñu remise ko.
Mu remise ko.
Ba pare mu déséquilibré ñu daw ba max ko.
Waaw. Ay Doudou Sané.
Hay Doudou. Hay Doudou.
Ay Doudou Sané.
Grand combat, grand combat.
Ay waay, grand combat, waa grand jot na.
Grand combat, grand combat.
Jot na de.
Nee na daa am doole. Nee na daa am doole.
Billaay am na doole.
Nee na doole la am.
Monsieur naa njom na doole.
Njom la doole xoytaaye.
Waaw waaw, xoytaaye day koy. Oh.
Kee du Modou Lo wala Boy Niang la ba tey?
Boy Niang la ba léegi.
Ah ok. Khalil baax na.
Ci digg géew gi sol mbaxana mu xonq. Mbaxanam buur la sol wala mbaxanam lan la sol? Jël na ngeer teg ci digg bopp ba. Ay Reug Reug. Doomu Caaroy jaa ngi noonu. Doomi Papa Kan jaa ngi nii. Ibrahima. Reug Reug mbaxana mu xonq maa ngi noonu. Rakk jee ko sol. Cay lamb. Reug Reug mu ngi xëppoo ay gàllaaj. Li muy xëppoo lan la? Reug looy ree? Lu muy ree lan la? Lan lay ree? Reug Reug lan lay reetaan? Reug Reug lu muy reetaan? Reug Reug lan lay ree? Ah, xola Sa Thiès yi sottee ko ab butéel. Butéel bi butéelam lu mu doon? Waa ji yëkkati na benn téere di ko wane. Sa Thiès a ngi dem. Cey lamb.
Gaston Production, le Don King de l'arène, le sauveur de la lutte sénégalaise, dikkaat na ak ñun ci beneen affiche, affiche bu nar a doy waar, diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Hey, combat de l'enfer, combat de l'année, muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale. 5 mars la ñu wax deex. Est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars ndax coow li ci nekk? Combat bi, le combat de tous les dangers, diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéeyante. Reug Reug mu Alaaji Papa Kane, moom mi nga xam ni champion la ca MMA, waaye tamit lutte simple champion la ca, lutte avec frappe champion la ca. Waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès, kookoy doomi Double Less di rakk ci Balla Gaye. Ndaw combat bu doy waar lii. Production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports mu di monsieur Yankhoba Diattara. Neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal. Ansor bu mag bee def loolu mu di 1xBet. Bu dee bitim réew nag, pay-per-view lañ koy seet.